Bisimila ci HD 221 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xibaar ci gàttal, ñu nemmeeku ne kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko, moom moomu kat ni ki tey ji ci àjjuma ji dem na foofa ca diwaanu Kaolack nangaan ca Léona Niassène. Li ko yóbbu woon nag du leen rek lu dul teewee ji ziar ba nga xamante ni moom la Léona Niassène di amal ni ki tey ji. Ca ziar boobu nag, daanaka ñii di kilifa diine yi yeewoo foofu ca diwaanu Léona Niassène ubbil nañ Ousmane Sonko seen ay buntu, daal di koy tatagal, teral ko bu baax a baax a baax. Mu mel ni rek moom Ousmane Sonko moomu nag, ba ñu ko joxee kàddu ga, la mu njëkk a wax mooy mi ngi sant di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy xalif ba ak ñi ko wër ñëpp, ndax daal nañu ko recevoir, moom kontaan na ci bu baax a baax. Teg ca daan ne tey jii ci àjjuma ji Yàlla rek moo mënoon a tere mu teewee loolu nga xamante ni mooy ziyaaru Léona Niassène bi, lenn mënu ko woon a tere mu daal di dem julli ji ci li nga xamante ni mooy jumaa joojule. Ba tax na moom Ousmane Sonko moomu ma ngay rafetlu bu baax a baax a baax nañu ko tatagale ak la mu fa fekk, di ca teg rek daan ne moom politique daanaka rek indiwu ko benn yoon ni ki tey ji, donte sax mbooloo mu takkoo takkoo takku ñoo ko topp, waaye wàllu politique taxul mu jóg tey ji. Li ko tax a jóg du leen rek lu saafonte ak njabootu Cheikh al Islam gi, waaye tamit la mu waxaat du leen rek lu dul moom bu duggoon ci li nga xamante ni mooy wàllub cimetière yi sax, muy armée yi sax, bu moytuwul dinañ ko topp, ndax loolu may fi Yàlla la moo ko may ba fu mu tourné xale yi daal di koy topp ndiiraan ko Ousmane Sonko président, Ousmane Sonko président ja daal di jëpp. Mu ne nag moom yëfu diine du ko utiliser benn yoon ci wàllu politique. Ba tax na ma ngay wax daan ne ñii di guide religieux yi waruñoo def lu dul jàppale leen ba diine gi ñu mën ko suqali ba ca kaw a kaw a kaw, waaye daal xaajale wala féewale moom taxu ko jug benn yoon. Kii di porte parole bi daal di yëkkati kàddoom, am ca ay kàddu yu am solo, daal di koy rek jëmale ci Ousmane Sonko, daane ko ki nga xam te ni mooy xalifa général bi, ngi gën koo xam ci Cheikh Abdoulaye, moom kat la mu ko wax rek du leen lu dul mi ngi sant bu baax a baax kii di Ousmane Sonko, di ko gërëm ci ñëw bi nga xamante ni ñëw na ko foofa ca Léona Niassène, di wax ne moom ubbil na ko ay buntam, ndax ñi nga xamante ni ñooy njabootu Cheikh Abdoulaye Niass gi, ñoom ca ba ci seeni maami maam li ci wàllu politique njaaxaanaay lañ ci mos a tëddee, bay woo sax ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi naan leen lépp luñ leen mënti waxal ñii di ñaseen yi, ñoom njaaxaanaay lañ mës a tëddee ci wàllu politique, musuñu caa far wala ñu fës ca ba ñëpp di ko xam. Nee na nag kenn ku nekk libre nga daal di far fu la neex, waaye daal la muy xamle du leen lu dul ñoom kat wëy wa ñu am ci wàllu politique mooy tëddee tëddaayu njaaxaanaay. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.